FM, fort en musique.
Ndimbalu Pape Samba Thiam, dañuy jàll ci baat yi. Baat bu njëkk baa ngi, docteur.
Xaj.
Waaw, bii mooy lan? Jéena ba tey yaay liir.
De sañu ma koo liir.
X mooy x.
Xaj.
Déedéet, jë.
Xaj.
Xaj, xaj.
Xaj, chien. Ok.
Mooy ki kenn mënut a xas. Kenn mënu koo xas. Loo koy xasee? Xaj nga. Da nga koo tagg, da nga ko wax boppam. Xaj ak mbaam kenn mënu leen a xas. Waaw, mbaam da nga koy xool bi ci yàgg da ko mbaam mi nga doon. Da nga ko wax boppam rek. Mbaam kenn mënu koo xas, xaj kenn mënu koo xas. Lii nag mooy xaj. Comme damay gis xale yi tout le temps dañuy inventé ay message, dañ ko utiliser lu bëri, mais KH la ñuy bind. Man tey naa leen ko jox.
KHTCH sax.
Amul benn njëriñ. Xoolal lim simple rek, xaj. X A, waaw, mais xaj kenn mënu koo xas.
Am nga ko dimbali de.
Am na ku ma dimbali.
Waaw.
Oustaz wax dina de, oustaz bu waxee rek téere la, parce que oustaz nag bokkul ci ay bac moins deux yi de. Bac plus sept la.
Ay.
Macha Allah.
Jàngi biti réew ñëwaat.
Donc mu ngoog, xaj mi ngi nii, nii lañ koy bindee. Di nga xam pourquoi tey ma ko ma génne fi, parce que bàyyi laa dégg naa bi mu bàyyee gendarme yi ñu ñëw Touba, dafa am mag ñëw ci moom ne ko xaj yi ne ci biir dëkk Sëñ Touba, mu ne xaj da moroom xajam lay seet. Waaw, mooy les chiens fouineurs là. Xaj yi doon wër. Bi ñëwee naa ko xaj yi lu ñu def Touba, mu naa waaw na seen xel dal, xaj moom moroom xajam lay seet rek. Booba am na ñuy jaay ay tookeek, di jaay ay drogue, ay yàmbaak yooyu. Xaj yi di leen di wër. Waaye mooy xaj daal, jàppale ni lañ koy bindee X A ak J, mooy x, mooy x A J. Xaj. Léegi nag xaj moom Waaw.
X bi mooy x. J bi jë la.
Waaye mooy daal loo xam ne moom kenn mënu koo xasee nit. Di nga gis nag ñuy xas nit ne ko baal leen ma ci wax ji, mais dañuy expliquer. Dañuy wax ne la doomu xaj. Lu tax ñuy wax nit doomu xaj nga? Ku ko wax nit tooñ nga ndeyam. Bu ko kenn wax kenn, bu ko kenn wax kenn, parce que xaj bu demee ba soxla boppam ba war a jur, day dem xar yu xaj yu góor yëpp topp ko. Waaw, xaj yu góor yëpp a koy topp.
Quand mu nekk en chaleur.
Waaw, bu fekkente ne toll na ci war a li ko, waaw, war a jëflante ak xaj bu góor ngir ami doom. Bu tolloo foofu ci jëflante boobu, moom yaramam day woo xaj yu góor yi, ñoom ñëpp ñu topp ko, def ndiiraan, ndiiraan wër ko. Mooy essaim. Bu ñu defee ndiiraan wër ko, bu jëflanteeg ñoom ba noppi, bu doom yi juddoo, benn du ci xàmmeete sa morom. Kon lan kan la ñuy wax doomu xaj? Mooy ki nga xam ne amut baay, wala kenn xamut baayam, wala ndeyam dafa sëy ak ñu bëri. Kon damay dégg souvent jigéen di ko wax doomam, góor di ko wax doomam. Kenn ku ko wax nit xas nga ndeyam, te kenn du ko wax nit. Kon moo taxoon baat bi ma indi ko tey ngir ñu waxtaanee wax boobu. Wax bu sew la, mais wax bu métti la. Tubaab bâtard la ko tuddee.
Wax gën ko métti moom.
Waaw, te wax gën ko métti, te xale yaa ngi koy foyee léegi.
Mas naa dégg professeur, nga baal ma, ku ko mas a wax nit wax jooju na ko doomu xaj nga, mu woo ko ba mu ñëw. Mu ne ko loolu kenn du ko wax nit, ndax xas nga ndeyam te xamuloo ndeyam ban cër la am si Yàlla.
Te oustaz Papa da koy wax, maa ngi koy nuyu, ne nit di nga ko tooñ mu baal la, martabaam topp la.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ bàyyi wax yu sew yooyu ñuy wax suñ doom yi, ak di ko wax suñ jabaar yi, ak di ko waxante.
Di ko waxante
ñun suñ biir, surtout xale yi. Waaw, ay ca bismillah.
Ñu jàll ci baat bi ci topp.
Des na de, des na de.
Dafa lekk lëbi.
Lekk nga lëbi de, des
lekk na lëbi de. Pape Samba moom it dafa xër lool ci yeewu leen bi, macha Allah. Lii moom dinañ la ko baal.
Waaw, bii baal nañ la kon.
Bu doon keneen la duñ ko baal, waaye yow dañ la koy baal. Damay saraxu docteur pour mu baal la ko bu soobee Yàlla.
Li ko indi dinañ ci waxtaan après.
Waaw.
Loolu organisation wu liggéey bi la, mais du lu ñuy wax ci plateau. Parce que nag ànd moom wéet waxante dëgg, wéet lu ko waxante lu rafet, te comme am na ñuy seetaan, nañ ko tàccu rek. Ñu dem buñ paree wax ak moom. Parce que xajal laa bëggoon a def pour nga xam suñu làkk yi ni ñuy def. Boo yokkee benn baat rek, moo bi changé. Xaj li muy bon bon, boo ci defee AL rek, baat bi signifié leneen. Mu jox la xajal. Xajal nit ki mooy mu war a jàll, diir bi xat, nga may ko, nga xajal ko. Waaye tamit mën ngaa xajal nit, maanaam nit def yëfi nit, nga fexe ban jàppee ko ab xaj, ñu ne moom de xajal na ko. Déggoo wax ji? Mariama ngi ree de. Waaw, parce que nit da ngay fekk ku baax.
Dëgg la.
Nga fekk Dieynaba Seydou Ba mu def lu yëfi baaxam ba pare. Ñu ñëw ñëpp ñu toog, ñu ne Dieynaba élément yi mu yónnee, élément yi mu yónnee, nga ne ceey bu ngeen ko fekkoon hôtel.
Nga manqué ko.
Xoola, junj rek la def. Léegi dootuñu xalaat mukk lu rafet li nga def, mais ñi ngi junj na suñu xel lu ñaaw la, ñu ne kon yow xajal nga diw.
Dëgg la.
Maanaam xajal nga ko mooy yaatal nga ko mur mi ñëw, mais it fexe nga ban jàppee ko ab xaj.
Kon xajal bi bokkul ak yaatal wala?
Bokkut ak yaatal. Am na yaatal, am na yaatal, mais fexe nga ba nit xaje.
Lu tax duñu wax kon Comme xaje la ñuy wax.
Définition yi du bokk.
Waaw.
Lu tax kon duñu wax xajeel?
Déet, xaje mooy nit ki.
Bu ñu yow da ngaa xaje.
Da nga ne sànq su fekkee xajel nga nit ki, xajeel.
Waaw, dañ ne non, xam nga nit ki bu ne dafa xaje.
Waaw.
Kooku moom ci boppam la. Bu fekkee ne dañ laa xajeel nga ko, mooy yaa ko jàngal nu mu defee yëfi xaj.
Dëgg la.
Waaye nag mën nga koo xajal. Ñu ñëw ne xajal nga ko, mooy yow yàq nga deram.
Yàq nga ko.
Bokkut ak nag nga formé ko ngir mu bon. Xam nga am na ñoo xam ne dañ lay jox pour ñu former, mais ñoom dañoo aay ci déformer.
Soppi.
Waaw, dañuy jël xale boo xam ne xamul dara, ñu ñamloo ko sàngara, ñamloo ko lu ma mënta wax ci télé bi, ñamloo ko yoo xam ne moom ci boppam waa këram dañ naan kii de xanaa doomu diw. Kooku dafa am ku ko xajeel.
Dëgg la.
Waaye nag mën ngaa xajal nit, fexe ba mu jàppee ko xaj.
Ñu naan nit jàllal ca xaj nag.
Waaw, jàllal ca xaj moom, jàllal ca xaj buñ la ko waxee xaj, est-ce que danañ ko ba mu ñëw ci biir mbooloo mi?
Déedéet.
Sa xaj.
Waaw, jàllal ca xaj buñ la ko waxee mooy demal foo xam ne kenn dootu la fa gis te yëfi xaj rek lañ fay def.
Dégg lii.
Xanaa wax ji leer na.
Ana Mado.
Xanaa wax ji leer na.
Ay ca ñu jàll ci beneen baat.
Ba kenn waxati ko fi rek.
Waaw kay, xoola léegi xaj boobu nga téye woon, boo ko xaajee, nga jël ñaari o nga teg ci, léegi nag day nekk lu baax.
Xaajoo.
Nga ne Pape Cheikh da ku ñëw mu xajoo la. Waxuma xaajoo de.
Xajoo, mu
xaajoo bu amoon ñaari a xaajoo lay doon.
Comme ni mu ko defee.
Mais benn a la. Kon mooy xajoo nit ki, mooy nga ak nga ubbil ko. Moo tax toujours journaliste dama dégg ñu naan dialogue islamo-chrétien, tolérance religieuse. Nañu wax rek diine yu bokkut xajoo réew mi. Loolu mooy wax ji. Mooy xajoo bi mooy nga may nit ki mu ñëw ci plateau bi.
Yaatal ko.
Waaw, waaye nag dañ ne bul la xajoo bul xuus.
La xajoo bul xuus.
Ah déedéet, Pape Cheikh ay animé. Nga ñëw mu ne ma professeur kaay ñu waxtaan. Bu nu waxee ma laaj la nga sànni ci sa xorom. Bu ma demee nag ba bëgg a jël fauteuil bi nag, siis bi nag. Boobu nag borom kër gi wax na ko.
Kay gàtt xel.
Borom kër bi nag wax na ko. Nee na bu boobaa nag comme xaw ma sama bopp, ñu woo ma wax ma ko.
Ma xuus si wala.
Ay ca xuus. Donc xajoo nag mooy accepter quelqu'un, le tolérer. Mooy am na koo xam ne moom ñëpp la xajoo.
Li nga wax ni alquran la, yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajalisi fafsaxu yafsaxillahu lakum. Nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm, bu ñu leen waxee ne leen xajoo leen nit ñi, comme si contexte la ñuy firee alquran si plateau bi, xajoo leen nit ñi si plateau bi, bu ngeen xajoo nit ñi rek yàlla xajoo leen, te ku yàlla xajoo doon na ma dara.
Am na ñoo xam ne xajoowun kenn.
Dëgg la.
Maa ngi koy nettali ne am na tali bu ñuy defar suñu buntu kër. Tali boobu defar bi matul, du mat 3 weer wala 4 weer. Waaye bi ñu jëlee suñuy daamar, xam nga nit ñi dañuy fàtte ne oto jeena boo jëndee oto 15 millions, doo ko bàyyi mu fanaan ci mbedd.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Boo yoroon 15 millions kayit doo ko ba mu fanaan ci mbedd.
Dëgg la, dafa leer.
Dëgg wax ji.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Damay gis ku jënd oto 22 millions ba mu fanaan ci mbedd mi. Ma ne ay waay, bu doon billet yi du ko ba mu fanaan ci mbedd.
Dëgg la de.
Léegi nag nga dem ci cité ba nga dëkkandool, nga ñaan leen nekk dañuy defar tali bi, ndax du ngeen ñu may. Ñu jóg taxaw ñoom ñëpp ne oto du fi dugg.
Ah.
Waaye xam nga ñooñu xajoowuñ kenn.
Dëgg la.
Waaye la sëñ Bamba waxoon, moom mu tedd moomu, ba waa ji xëccoo suuf ba ñëw ne ko xëccoo naa suuf si, mu ne ko mbaa jël nga asamaan si ko tiim.
Dëgg dëgg.
Déggoo wax ji de.
Dégg nañ ko bu baax.
Ñoo ne ko terrain bi ma doon xëccoo jot naa ci, dem naa tribunal may nañ ma ko. Mu ne ko cam mbaa jël nga asamaan si tiim terrain bi. Mu ne ko ku moomul asamaan moom ma suuf.
Dëgg la de.
Waaye nag am na ñoo xam ne xajoowun kenn, xajoowun lenn. Réew mi nag nanu xajoonte. Parti politique yi nañ ku ne na nga xajoo sa moroom. Ñu seq jàmm, syndicat yi xajoo. Buñ ko defee rek réew mi dana yaatu. Te képp koo xam ne nga bëgg indi safaan dañ fi jóg. Bismillah.
Macha allah, te baat yi moo indi léebu bis bi.
Waaw kay, léebu bi lu mu joxe?
Joxuñu ko, ok.
Léebu bi nee na.
Baadoo la.
Baadoo la xajul pays.
Xajul pays.
Pays mooy capital. Dakar mooy pays yu Sénégal. Booy def journal wolof nga wax ko dégg.
Waaw.
May naa la boobu.
Samedi.
Waaw, samedi. Waaye baadoolo.
Xajul pays.
Baadoolo du ku ndeyam ak baayam amut. Baadoolo mooy ku munta ne ci àdduna, ku munta dëkkoo ay nit. Xam nga dafa am ki ne baadoolo ak kii baadoolo. Léegi nag baadoolo, mag ñi dañ daan wax ne baadoolo xajut pays. Bu fekkente ne da ngaa jël ku mel ne Amadou Matar Thiam, sama jaam la, sama jaam la.
La neex wax.
Waaw, sama jaam la. Nga ne Maa ngi koy félicité ndax dégg naa dafa am jabar démb. Da nga koy yërëm rek sarax ko.
Waaw.
Non, kenn la, kenn la, da nga koy yërëm sarax ko.
Kon ñu sarax ko rek sagal ko.
Dof la, dof mënut a am ñaari jabar, kenn la ko sarax. Léegi su fekkente ne moom da nga ko war a yónni, nga ne kaa ma yónni la kër Youssou Ndour. Ñu ne baa doo la xajut pay de. Baa doo la xajut pay mooy nit koo xam ne xamul, amul ay civilité, amul comportement bu rafet. Waruñu ko yóbbu ci penc moo xam ne ay kilifa ak nit ñoo fay daje.
Waxee rek dëkk bi.
Ndax bu demee da koy tas. Moo tax wolof yi ne baadoola xajul pay. Baadoola nag dana yor ameur, dana yor 8 8, dana yor 9 9, dana yor 22 22. Baadoola dana sol jasneer. Baadoola dana takki verre.
Def émission yi.
Waaye bu ñëwee dana toog def émission.
Jamais.
Dina takki verre.
Dana takki verre. Waaye baadoolo bu fekkente ne ñëw na fekk meeting bi commencé, day xëccoo seize digg. Déggoo wax ji de.
Ah kay.
Day mujj a ñëw.
Day xuus.
Ba pare bëgg a nekk ci sàppe su njëkk si. Naan xajal ma ma jàll.
Waaw,
may ma ñaan ci saraw tàcc.
Ñëpp gis ko.
Baadoolo.
Macha Allah.
Baadoolo dana ñëw fekk ñëpp ci rond point.
Waaw.
Mu génne bopp taxeem.
Dëgg la.
Ibra Gueye baal ma.
Waaw.
Defe ne moo war a njëkk a jàdd ñëpp.
Dëgg la.
Marianne noonu lay
bëri.
Dëgg la.
Baadoolo dana génne route secondaire.
Dëgg la.
Ñëw route principale fekk fa oto yi.
Fa yëpp Dëgg la.
génne bopp oto. Baadoolo dana taxaw ci digg tali bi. Du nuyu xaritam bolo ko oto yi ku ko wax mu ne naaw leen.
Aka bëri ci dëkk bi.
Baadoolo.
Dëgg la de.
Baadoolo dana def bu reeree ganaar bu génnee géex.
Aka bëri.
Ngir ñu laaj ko lu tax muy géex.
Naan li ma lekk.
Te biir tax biir lu nettali.
Déedéet.
Moo tax ñu ne baadoolo xajut pays. Baadoolo kenn du ko dénk keesu nguur. Baadoolo kenn du ko dénk cër. Baadoolo kenn du ko dénk mu yari gone. Ndax baadoolo boo ko mayee 100 ci sa loxo ndeyjoor, 100 bu du ko doy ndax ma ngay yër li ci sa loxo càmmoñ. Alaaji Mor Mbaye ko waxoon. Baadoolo bu ñëwee ci pañe guro du xool doom ba ca kaw mu jël ko, day dugal loxoom ba ca suuf muy jéem a tànn ba romb doom bu baax ba. Moo tax ñu ne baadoolo
xamul xamul amul njoowaan.
Boo ko indee fii it ngir mu rafetal fii, dana ko yàq ban génne ko fi.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne baadoolo xajut pays.
Mais moi c'est la même chose ak baadoola tamit xamul njoowaan.
Xam nga boo déggee ñu ne baadoolo xamul njoowaan, dañ koy joow muy njoowaan. Boobu bax ba ndax njoowaan ku civilisé ko mën a def. Ndax njoowaan dañ koy takk ci garab.
Ñu bëri mënuñu
takk ko ci garab. Te am na noo ciy joowoo bu buum gi daggee.
Da ngay daane.
Da ngay daanu. Am na koo xam ne nag moom xam na ne xam na nu muy tëddee ci njoowaan. Xam nga kooku mooy kan? Mooy ki juddu ñu koy joowee loxo. Ñu tëral ko. Moo tax Ousseynou Ndiaye woyoon way ba ne baadoolo xamul njoowaan, dañ koy joow kay muy joowaan. Mooy géwél yi fekk ñooñ sax du ñuy géwél, ndax géwél du juddu lu kenn. Mooy ñi nga xam ne ay dóorkat lañ. Fekk koo xam ne tekkiwul dara. Li alaaj Samba Jabare Samba di wax naan kooku maamam defut démb, moom defut tey lu baax. Ñu wutal ko judd bu bees. Léegi nag kooku gis nga danga ko tagga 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 tagg ban fal ko. Ay cey buñ ko falee directeur de société. Gis nga boo ubbee buntu bureau bi.
Koy fal yaa ko njëkk a réccu.
Laa ilaha illallah.
Aka fee bëri.
Xam nga nag baadoolo bi may terminé bu ci yées. Baadoolo bi fe bokk ak nit lël. Nekk xale ngeen màggandoo. Ñu namee kooku ministre. Nga ñëw ci secrétaire am.
Wallaahi.
Ne ko ana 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 au lieu nga ne ana diw, nga ne ana xaj bu bon bi.
Dëgg la.
Dafay am di wane ne Di wane ab cër.
dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, baat boobu laa mën a wax ci télé.
Ñoo doon tamandoo yooyu ni lay may de.
Nit romb na ma fan yële ma mais gars yi yow xam nga xaw ma saaga yooyu noonu. Fekk man Xaw ma sax wala fàtte naa ko.
fàtte woon nga ko. Te boo waxee mu demee ne dafa bëri.
Du fi jeex.
Waaw.
Te yow
léegi sax
dafa fuy léegi waa merci.
Moo tax nag ñu wax ne baadoola xajut pays. Day ñëw ci sa secrétaire. Ne ko du ne ana ministre Youssou Ndour de. Tur wañ ko doon wooyee ba muy def CP1. Te ñoom ñaar rek ñu xam ko. Moom la koy wooyee ne ana kuti bi.
Alphabet.
Ana kuti bi. Secrétaire bi day tiit. Assistante bi day tiit. Te yow da nga naan ana monsieur le ministre. Ana xaj bu dee bi ndax mi ngi ci biir. Ana monsieur le ministre.
Dëgg la.
Ñu ne la monsieur le ministre mi ngi ci biir. Nga ne ko nee ko ñëw naa. Ñu woo ko mu ubbi bunt bi.
Nga suruxlu.
Nga ne ko kuti ñëw naa, yow ak moom ak yàlla rek.
Dëgg la.
Baadoolo mu du def loolu. Baadoolo di taxaw ci bunt bi bëgg ñu xam ne xam na kii animé émission bi.
Dëgg la, du yoon.
Du ne ana Pape Cheikh de. Daf naan ana doomi diw, fàttale kuy ndeyam.
Te soxlawu ko ndax ñi ca buntu bu ñu xamee tur ndeyam liggéey ko.
La maag yow dégg.
Ay professeur, dundal.
Jërëjëf.
Wallaay, mais gars yi ngi envoyé SMS.
Regarde, maa ngi jot Maa ngi jot message u Eva Tra.
Gars yi ngi envoyé message.
Eva Tra ci bëgg yu rëyam. Nee na sax faf dafay décider fii léegi semaine prochaine dina tànn thème mu baadoo la ci wareef pour waxtaane ko.
Kon de daañu waxtaan ba bëgg a dee.
Ndax nee na ndax nee na pour na Sénégal yëpp ñaanal docteur Massamba Gueye, magu Jëla Thiam.
Dafa rëy de liñ ci mën a wax.
Voilà, loolu message u Eva Tra.
Yàlla Thiam moo topp ci yaaxan.
Waaw kay, li message u Eva la.
Yaa xam Fandour Kandji ko jur.
Waaw.
Fatou Kandji moomu ko ne di moo ko jur. Fatou Kandji mi ko jur, Masank mi ko jur ak Fandour Kandji mi jur ngañ mi ma jur ñoo bokk bàyyi.
Macha Allah.
Talla Kandji mi topp ci yaay yaa xam moo ne suñ kër mooy suñ bàyyi.
Macha Allah.
Suñ kër kokki.
Macha Allah.
Loolu laa bokk ak ñooñu. Eva Tra nag ne ko
Loolu moo tax loolu moo
boo ñëwetee nit la ñaan sa ja di la ñaan sa doom. Am na ko may ñaan léegi fii sama doom ju baax ji nga xam ne du ma ko may ko. Xam nga Mariam nu ma koy mayee? Du taxaw tari kaamil. Du ma ndax nag dafa jàng ku jàng
Macha Allah, dëgg la.
Ñun ay càmminam de dañ ko bëgg a jalax ku ñëw rek.
Waaw, léegi comme jàll man sama kër ma ne Maay bàyyam sama kër am nay néeg te moom sonn
Sonn nañu lool ci moom.
Waaw.
Waaye xam nga nit bala nga koo may sa doom, jox ko tàngal.
Waaw kay.
Da koy macc mbaa da koy yëy.
Machine bi dafa am machine u baadoo la ak machine nit.
Waaw. Bu ko maccee ñu dégg ko, xamal ne téyewut làmmiñam.
Naan Bu ko yëyee.
Bu ko muutoo, bu ko maccee, muutu mooy nga macc ko te kenn déggul ngay tàqam.
Muutoo mooy Waaw, naan.
Waaw, bu ko muutoo ba mu jeex, xamal ne nitu secret la. Bu ko yéeyee, xamal ne ku dul muñ la, dafa yàqal.
Mais aussi nee nañ ma jigéen, nee nañ ma jigéen bu fiiree. Du macc tàngal.
Non, tey góor laa wax. Tey góor laa wax.
Ah, tey góor ñi nga
Waaw, tey góor.
Non, doguma yow.
Kon baax na, dinañ ci ñëw.
Kon man ma fiir, man moo ma ci
Ah, Mariam dafa mel ni ah.
Non, du loolu, doguma ko si lu mu wax si affaire tàngal yi. Dañu wax ni que sëriñ Abdou Khadre Mbacke radiyallahu taala anhu su jàngalaan ndongo yi ba ñu ba heure wàcc jot kaamil bu ñu wàccee ba pare, léegi pour ñu xool ñi nga xam ne la ñuy libéré ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy téye ci daara ji, da leen di may tàngal, di leen observé. Am ñoo xam ne dañuy macc ba mu jeex, am ñoo xam ne dañuy yéey. Ñi nga xam ne nag dañuy macc ba mu jeex, ñooñu dañuy xam ni que dinañ am patience jàngalaat ñeneen.
Am nañ
Gaaw
Mais ñi yéey moom ca daara ja ba moytul.
Dañ leen di yeewi.
Ku la ñaan si jabar te yéey tàngal daal.
Ma ne ki si ginnaaw daal moom mi ngi màcc tàngal bi.
Mais.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm baal na.